Sànq bi may ñëw, waa ji daan naan la yii kaa ñu def ne policiers yi bu ñu la jàppee, ma ne ko boo amee sa kayit, ñu ne la parfois ñenn ñi dañuy jël ci yow koppar. Dégg nga tey mu jël exemple ku mel ni amul yaakaar. Oui, ñenn ñi nañ ko nattee moo di moom bu la jàppee da ngay fay. Oui, loolu la nit yi wax ne amul yaakaar. Ousmane ne si politique bi nga xam ne moom la ñu nekk si jub, jubal, jubanti, da cee bokk mooy ñu war a xeex li nga xam ne moo di guerre. Guerre nag buñ ko xeexee mooy réew moomu bonne gouvernance dina fa am. Waaye jàpp ne réew la boo xam ne ëllëg lu bëri mën a dem, parce que am na ñoo xam ne bu ñu defee yenn ci ay infraction da di dañ leen di daan. Daan googu, koppar ga nga xam ne moo fay jógee dafa war a delluwaat ci keesu réew mi. Waaye koppar googu da ngay gis ne parfois dafay dellu ci yenn li nga xam ne moo di ay takk der, te nekk loo xam ne lu jaar yoon la. Tey bu Ousmane Sonko jëlee lu mel ni amul yaakaar, nattee ca leneen, moo di moo ngi def de telle sorte que mooy moo ngi ci continuité wu la mu doon woote, mooy jub, jubal, jubbanti. Beneen bi nag dama koy nattaatee ci lenn. Te foog nit yi xam ko, Ousmane Sonko lu mu def lu ne du hasard moo tax mu def ko. Et damaa yaakaar ne peut-être du lu ñu mën a wax ak lu ñu warul mën a waxagum. Waaye Ousmane neewoon nañu dinañ tase, te tase nañ tey, ëllëg mën nañ tasewaat.
Très bien.
Surtout pas yi mu tàmbalee di teg. Ousmane Sonko moo nekkoon ci kujje, moo mujjee ñëw yor li nga xam ne moo di nguur. Ñi nekk ci nguur gi tàmbalee ni ñëw politique. Ëllëg est-ce que nekkul ne Ousmane Sonko mënaatul génnaat ci ab nguur?
Ok.
Bu génnaati ci ab nguur, est-ce que ñenn ñi bu ñu yoree doxalinu Macky Sall, ndax waruñoo mën a utiliser waat takk deere ngir barricade Ousmane Sonko wala ñu tere ko liggéey?
Très bien.
Ndax nekkul ne si waajal lépp loo xam ne dafa war a ñëw ji ëllëg moo tax kenn ku ne mu war laa wax lan ma war a nekk sa taxawaay. C'est-à-dire mooy ëllëg bu politique waraatee am si réew mi, 80 personnes warul dee. Tey foog mu jëm leen exemple politique la. Mën na nekkaat suba opposant la Macky Sall doon dund ak moom. Ëllëg am na keneen koo xam ne peut-être war na mën a dund ak moom. Buy dund ak moom, lu muy utiliser mooy sécurité lay utiliser. Bu ma gisee par rapport ak ci yenn démarches yi, dama naan oui, moo ngi def ngir aar réew ma, waaye moo ngi anticiper ci leneen loo xam ne ñëwagul. Mooy teel a waajal que ëllëg bu fi musiba naree am, oui, bu ñu delluwaatee ca politique, du ñu utiliser takk der yi pour barricader ko. Mooy suba du ñu utiliser takk der yi pour ñu ne ñenn ñi ñàkk nañ li nga xam ne mooy seen bakkan. Waaye tey man damaa jàpp ne moo ngi leen di joxaat beneen message. Waxoon na leen di ngeen dinañu tase, tase ngeen ak moom tey. Mooy est-ce que tey ñëw bi mënu leen waxaat mooy ëllëg suba buñ leen joxee ordre yoo xam ne jaarul yoon, ngeen bañ koy exécuter, parce que xam na ne war ngeen mën a tasewaat. C'est-à-dire nit yi duñ ci bàyyi xel, mais man maa ngi natt jamono gii si visite Ousmane Sonko wala ci yenn yu muy teg, man damay natt ko ne est-ce que nekkul ne moo ngi préparé yoo xam ne ñëwagul. Parce que lu mu def lu ne du hasard. Beneen bi dafa am ñoo xam ne dafa am ci yenn yu ñu bëgg a jël politiquer ko Ousmane. Jël nañ fi justice pour jéem a politiquer ko Ousmane. Ousmane daje na ak li nga xam ne moo di les magistrats ngir ëllëg ñu bañ a jàppaat koo xam ne Ousmane Sonko dañoo war a faire face ak moom. Ousmane Sonko jëlaat na les greffiers, waxtaan ak ñoom ngir réew ma nan lay demee. Oui, li muy def lu baax la. Mais pour réew ma dem ca, mais de maanaam lan moo la nar a xew ji ëllëg, surtout que bu ma ko gisaatee tey mu demaat si takk der, suba bu mu la bett mën na demaat si gendarme yi. Suba man dama ko nattee ne moo ngi teg acte yoo xam ne day tax réew ma dem, ñii seen doxalin war a baax. Waaye maa ngi ci njottaat ne acte yi muy teg ëllëg bu divorce amaatoon diggante moom ak Jomaay, mën naa naat, mën naa njottu ne mooy pas yi muy teg nii. Suba képp koo xam ne ab politicien nar na laa utiliser comme Macky Sall ni mu la utiliser woon, li ni mel bañ a am, parce que nag deful rek pour def. Ousmane Sonko lu mu def lu ne am na loo xam ne moo ca nar a amagum, waaye xamaguñu kan la. Mais je pense que mooy la ko war ca wàllum premier ministre moo ngi koy def, waaye it njott naa ne moo ngi préparé yoo xam ne ëllëg buñ ca delluwaatee li fi xewoon dara mën fee bañ a xewati. Waaye ce qui est sûr, bu ñu xoolee rek en tant que premier ministre, pas yi mu tekk yooyu moo nekk yu jaadu.
Très bien. Ci wàllu image, laataa ñu ñëw ci la photo de famille, ndax gis nañ fi ministre des finances, ba ma ko gisee, moi j'ai posé la question naan Cheikh Diba lan lay def ci mbooloo mi? Peut-être amoon réponse bi.
On a vu benn image boo xam ne peut-être Penda dinañu ko may. C'était en 2023, ci jamono yi ñu koy barricade, wala plutôt mu war a wuy ji foofee nga xam ne moom mooy ca palais de justice wala fu mu ci mën di doon. En 2026, on a vu la photo de famille, moom mu nekk ci digg bi. Lii lan lañ ci mën a jàngatee itam?
Oui, par rapport ak si benn image noonu.
Image bi, waaye xam naa ne.
Mais dina ñëw.
Dina compliqué pour ñu gis ko fi, mais bon, attends, je t'envoie ça. Bu ko defee di nga ci mën a.
Oui, dafa mel ni gis nañ ko.
Allez-y.
Waaw.
Oui.
2023, 2026. 3 ans après. Peut-être nag xam naa yaa may gën a bàyyi xel musique yi, waaye parfois damay dégg benn way benn naan bu ma fàttalikoo xaw ma lan.
Sama yaram daw.
Waaw.
Ma xalaatee.
Waaw, bu ma xoolee lii, sama xel day dem si woy boobu. Waaye damay sama xel parfois aussi dafay demaat si beneen way, si je ne me trompe pas, xaw ma ndax Yuusu la, démb weesu na. Way boobu aussi sama xel da koy dama si bàyyiwaale xel loolee. Lim lay wan moo di loo muñ lu ne rek mu jeex.
Mu jeex.
Nekk na des moments yoo xam ne bu ma ko seetee, dama ko fekkee. Dama ko fekkee ñu gazé ko, dañoo fekkee ñu pamti pamtee ko, dañoo fekkee ñu jaay ko doole, dañoo fekkee mu dund li nga xam ne moo di injustice. Te li tax mu dund ko yëpp lenn dong la. Mooy am na ay nit ñoo xam ne dañoo daje woon ne par force dañ koy jaay doole. Ki ñu naan respecté wul yoon, kooku bu ko neexoon ca yenn yi mu bañ a dem. Ndaxte am na yoo xam ne mbirum diffamation la. Waaye sax bu ne yoon bi lay jël, ñu ne ko doo du ko fi amee. Beneen bi mooy bu ne day ñibbi ji, ñu ne ko par force sax na ngay dem fi nga xam ne mooy ci université Cheikh Anta Diop. Li ko doon ñi ko doon def mooy ay takk der la.
Très bien.
Takk der yooyu ñoo la ñu doon jox yenn ordre yoo xam ne jaar yoon, parce que bu la neexee bañ a dem tribunal. Bu la neexee say avocat mën na dem, waaye moom la ñu doon ñoom la ñu doon utiliser ñuy jëf li ni mel. Moom la ñu doon tere li nga xam ne moo di julli, te amuloon benn décision justice. Lii nag ma wax la leen. Li si Ousmane liy dund tey, ku ci jàkkaarloo ak moom ëllëg, bu Ousmane naree kujjewaat si réew mi, ku ko ca dundaat mooy suba Ousmane dina faire face ak ñoom. Xaw ma kan moo warul mën a jàngee si li ni mel, waaye dina ci bëri ay takk der yoo xam ne dinañ si jàngee. Naam, ñenn ñi yenn yi bëgguñu ko woon def. Waaye lii rek day wanewaat ne yoon bi metti woon na, difficile woon na, mais feeroon na face ba ñëw li nga xam ne moo di pouvoir. Te pourtant li mu leen waxoon yëpp am na. Président bi day dem, yéen da nga fay des. Te man damay ñëw. Et pourtant bi mu ñëwee boobu ak tey, gisoo leen ko benn yoon mu teg acte yoo xam ne day wane ne kii dafay ñëw di fayantoo. Te loolu da si am solo, parce que parfois ñu ne wii kii dafay ñëw di fayantoo, nga gis ne wii nangam. Non, non, tey lii photo bi jàpp naa ne takk der yi ñoo si war a mën a jàngee. Et.